Benn waaye ngi nii bu tuub dugg ci lislaam, nekkoon ca réewi Europe ya. Mu dëggu woon lool ci ak gëm-gëmam, daan jaamu Yàlla na mu waree, daan fësal ak gëm Yàllaam ci fépp fu mën a nekk ci béréb yi, ba sax ñii mu bokkaloon di liggéey te gëmuñu Yàlla, mu di leen waar ngir ñu dugg ci lislaam. Soxnaami boppam yedd ko ni ko: "Bàyyil sa diine ji ngay fësal ci dëkk bi, ndax ñi gëmuñu Yàlla, te it loolu sax mën na la yàqal sab liggéey." Waaye nag waa ji wuyuwul soxna si ci loolu. Benn bés ñu bind ci journal yi ni état bi bëgg na ab liggéey, soxla woon ci ay nit. Moom mii nag mu bokkoon ci ñi déposé woon ngir bëgg liggéey boobee. Liggéey bii nag dafa am entretien bu ñu taxawal, ndax ñi ko bëgg dañoo bari lool. Commission bi nag taxawal ko, moom waa ji di ko laaj ay laaj. Bokk na ca laaj ya mooy: "Ndax yow di nga naan sàngara?" Moom mu tontu leen ni leen: "Déedéet, duma naan sàngara mukk, ndax dama gëm diiney lislaam te daf ma koy tere, duma naan sàngara mukk." Ñu laajaat ko ni ko: "Ndax yow danga am ay coro, ay coro yoo xam ne dangay ànd ak ñoom, maanaam ay jigéen di caaxaan ak ñoom?" Mu ni leen: "Mukk, sama diine lislaam daf ma ko tere. Ginnaaw bi ma takkee soxna ci faratay Yàlla, daf ma tere may ànd ak jigéen ñi di caaxaan ak ñoom." Moom mii nag mu toog jaaxle lool ci ni mu tontoo gaañi, ba jàpp ni sax du at mi. Waaye ba résultat ya génnee, ñu xam le ni kat ñépp daanu nañ ba mu des moom rekk, moom donga ca at mi. Loola nag def ko jaaxle, mu laaj kenn ci kilifa ya ni ko: "Waaw, lan moo tax maak yéen bokkuñu diine, te man képp ma at mi, te ñi ngeen bokkal diine kenn at mi wuccu? Loolu de jaaxal na ma, loolu laa bëggoon ku ma ci jox ak leeral." Waa ji ni ko: "Liggéey bi dañ ciy bëgg boroom xel mu sell moo xam ni du jëfandikoo benn sàngara, waaye ñu bëgg ci koo xam ni bariwul caaxaan ak cambal-cambal ak xale yu jigéen yi. Looloo sabab ñu tànn la nga liggéey ko, ndax mboolem ñi ñu laaj ñépp dañuy naan sàngara te dañuy caaxaan ak xale yu jigéen yi." Moom mii nag di waa ji daal di sant Yàlla lool, wax ci làmmiñu boppam ni: "Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu." Ma ne ko: "Wallaay, wax nga dëgg. Képp ko ragal Yàlla, Yàlla dana ko defal ak ubbee ci mboole mi mbiram, Yàlla defal ko wërsëg wu yaatu lool woo xam ne du xam sax fa muy jóge. Te it képp ko wakkirlu ci Yàlla, Yàlla dana doon ki koy doy sëkk." Mbokki jullit yi, képp ku jaay sa diine ngir liggéeyu àdduna, da nga perte àdduna, da nga perte yowmal qiyaamati. Ki jaay diine mooy ki gëm Yàlla ak i atteem, waaye nag complexe ak bëgg alalu àdduna tax koo nëbb dëgg Yàlla ji ci kanami ay mbooloo. Dëgg nag fu mu mën a nekk mooy féete kaw ca mujj ga, te ak mujj rekk am solo. Caaxaan nag fu mu mën a nekk mooy féete suuf ca mujj ga, te ak mujj rekk a am solo. Yal na nu Yàlla saxal ci dëgg ba keroog ñuy dajeek moom subhaanahu wa taala.